Mooy sunu gaal te junjung ya ca siin dëggal ma bësin bëgg naa leen.
Aw mi ngi noonu kon. Jërëjëf Serigne Touba rek, defe naa ni doy na léemu. Sénégalais yi, d'accord ngeen ak man? Alors que Mao Cissé laa àndal, moom du la may sax nga léemu. Te man xam nga damaa tàmm balaa caméra yi di tàkk ma def wat bat yaage diesel wat yaage diesel bat. Waaye comme daf maa bett, jërëjëf Serigne Touba, tudd na sax doom takk sëy, barke Cheikhul Khadim. Ay ca moo tax foofu la ñuy jaar rek, ku ci nekk ci yéen, gannaaw bi ñu sante Yàlla nag, julli ci sangu-sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant, di ñaanal, di gërëm suñuy ñaari waajur, ñoom ñi nga xamante ne dëddu nañu. Weer bii lañ fi jóge woon. Léegi d'ici le 30 la ñuy am ci suuf 4 ans. Ñi ngi koy ñaanal sama yaay ji, yàlla na ko Yàlla yóbbu àjjanal firdawsi. Sam papa aussi, yàlla na ko Yàlla yóbbu àjjanal firdawsi, ak bépp yaay bu jiitu ak bépp papa bu jiitu, xarit, frère, sœur, képp koo xam ne jiitu nga rek, ñi ngi ñaan yàlla na Yàlla oyofal suuf ci seen kaw. Te ñun doom yi fi nekk di leen ñaanal suñ borom gën ñu fi bàyyi, ñu mën a gën a am kàttan ak doole pour ñaanal way dawle yi. Amin. Képp ku am koo ñàkk, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Sama yaay ak sama papa, yàlla nañ dem àjjana. Ay ca mi ngi noonu, dañuy dem nag gën a gërëm, gën a ñaanal njabootu Cheikhul Khadim bi yépp. Di ñaanal sëñ Muntaxa, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba ca kanam a kanam. Ku ne amin, yàlla nga dund ay at yu bëree bëri. Di ñaanal sëñ Muntaxa Bachir, yàlla na yen bi yaatu. Noonu lañ koy ñaanalee soxna Bali Muntaxa, sëñ Amsatu Mbàkke, noonu lañ koy ñaanee sëñ Abdou Karim, di ko ñaanal njabootu Cheikhul Khadim bi yépp. Waaye buñ noppee ci loolu, dañ koy ñaanal taalibe yi. Yàlla nañu Yàlla may ndëgër laay, suñ borom du ñu jox xéewal, ndax ñun soxlawuñ lu dul ndëgër laay, maanaam wér ak xéewal, ndax ñu mën a seeti ku tedd ki di def ay xéewal. Noonu la ñuy duggee nag ci kër kilifa diine yépp, waa Medina, Njaasaan, Canaba, Laayeen, fépp foo xamante ne kilifa diine yaa ngi fi ci àddina bi, rawatina Sénégal, ñi ngi leen di ñaanal xalif général yépp, yal na Yàlla wàcc leen fi, wàcc fi njaboot ji, ba pare nag sàmm taalibe yi ci barki Seyduna Mohamed. Ay ca noonu la ñuy wéyee nag ci émission bi. Dañuy dawal rek wax leen ne leen Nabou, est-ce que mën nga woo ñoom mag yi? Nabou nee na nga génne ma, nee na nga génne ma, moom mu dugg. Xale yi dañu mën a moon, mais barki Cheikhul Khadim maa leen raw. Ci kanam tuuti nag dinaa yëngal fii, ndax dinaa maye xaalis, waaye non seulement dinaa leen bégal, jox leen ay clip yu tàng jër tey, parce que comme Youssou Ndour dafa ñaanoon suñ borom lu mu jindee satalaay ba suñ borom jéggi satalaay may ko leneen lu dul satalaay, loolu yëpp dinañ ci ñëw. Ah, mooy live pan live TV yow bal daa leen ay ca yooyu yëpp dinañ ci ñëw ci ay programme. Li ma solit dinaa ñëw gërëm soxna Jaara Buso, moom mi nga xamante ne nii ay tissuem raar na, ànd ak tailleur bi nga xam ne fi mu ne nangu na client wu tailleur yi ci àddina yëpp. Mi ngi nii de, lii de la doon ñaan suñ borom, waaye yaakaar naa ñaan bu nangu sonal borom. Dinañ leen won suñ borom ba mu ko mayee télévision ba pare lan la ko ci tegal. Dañuy dem nag déglu titi maam Saaliw bi, munul ñàkk. Titi maam Saaliw bi nga xam ne saali xaat yee koy xaar bëgg ko, dañuy dem déglu titi maam Saaliw bi. Di nuyu sama benn frère di ko may maam Saaliw bi, mam su depuis Mulhouse, ak sama yaay ju baax joojulee Thiam Babel Demba Thiam. Waa Mulhouse yëpp ñi ngi leen di nuyu, ak papi ak waa Leila multimédia. Dinaa ñëw ci ñooñu ñëpp. Ñu dem déglu titi bi, ñëw ci plateau bi right now. Let's go.
Yàlla la fu ne ci man, fu ne ci man maa fu ne.
Bi ndax xale yi dañu maanaam moon. Tey nag amuñ ay loxo 50 000, waaye am nañ ay loxo 15 000, 15 000, 15 000 rek mu bar. Ba pare tey am nañ ay cheveux naturels purs yoo xamante ne nii waa Dakar Afro ñoo ñu koy may pour ñu may leen ko. Borom greffage bu baax bi ci ñun, ay frisé yu toll nii. Ana jigéen ñi, ana ñuy pare sedd bi bëgg ay greffage yu gudda? Di nuyu waa Seattle, sama goro yi fa nekk, ñoom anti Sofia Faye, am tonton Babacar Kane. Di nuyu sama doom jafa nekk, madame Han, ah, Mrs Han, how are you? Aïcha, tey nag dinañ may ay cheveux naturels pour jigéen ñi. Alhamdulilah, amuñu woon ay greffage, moo taxoon ñu gëj a mayee greffage. Kii may reetaan loo du man, Khadim Cissé at Mao. Mais man, est-ce que xam ngeen ne tey bu ma paree damay frigo sama bopp? Xamoo ko? Non, il faut que ñiñ frigo génn. Man damay frigo sama bopp tey de. Pape Cheikh ak Abana, xaw ma ndax dinañ dugg frigo wala, mais man tey di ngeen ma nam. Yéen Bijou Ndiaye di wax li muy dund rek ngeen bëgg ñu koo jiiñ. Man tey damay congelé sama bopp, chambre froide laa jëm. Billaay di ngeen ma nam ma. Bijou Ndiaye nga xam ne macha Allah réew mi ko bëgg, sama mag jooju nga xam ne madame si sama wujju peccor ko boobule. Ah, si bu Malick ak si bu Atoumane nag, xaw ma lan ak lan ak lan. Bijou, yow neel pat léegi nga am morom. Damay dugg ni ci congélateur yi, xaw ma man nag ñaata litre laa, mais damay dugg et kafuma de. Tey laay gëj a génn ci télé bi. Ay ca ñu ngi gis kuñ naan Aïda Mbène, Aïda Mbène Mbaye, may nañ la benn greffage, wala ñu woo la téléphone laaj la ndax xaalis nga bëgg wala greffage. Xaara, dégguma. Xaara, xaara, xaar ma takk lii. Ah, góor ñi xaalis, jigéen ñi greffage, no problem. Really? Yeah, I'm sure. Yaay loo xam ci chinois buy jaxase nag, loo chinois de barke Yàlla. Dañuy may jigéen ñi greffage, may góor ñi xaalis 15 000, 15 000, jigéen ñi ay cheveux yoo xam ne cheveux pur la. Kuñ ko ci may, bu fekkee ne gis nga ne qualité cheveux bi baaxul, boo ñëwee ñu changé ko. Ay ca mi ngi noonu, dañuy woy nag ak yéen ci ay sélection yu doy waar. Mais laataa ñuy ñëw ci beneen clip, nee naa Mao Seck mu utal ma live bu Youssou Ndour bi mu doon ñaanee Yàlla ci musique pour musique am gën a kawe, ba Yàlla suñ borom bi ci biir musique bi mi ngi koy ñaan satellite, ah, ba am télévision boppam. Yaakaar naa ni suñu borom def na ni Youssou télé rek la doon ñaan, mais suñu borom may na ko fi télé, may ko fi rajo, may ko fi L'Observateur, may ko fi leneen loo xam ne incha Allah le 28 lañ koy inauguré. Suñu président Macky Sall moo ko war a teewee. Yaakaar naa ne loolu nag dina jël ay junni nit. Ah, billaay Ndoura Waly Mbergane, buñ ko ubbi woon ba gis ni baaxul sax, dañ ko war a fonk. Buñ ko defoon nii ba gis ni dëggantaan Youssou mii baaxul, dañ ko war a fonk. Sakkantumaak doo dugg fenn foo gisee ay saagaam, wax lu dul dëgg, ba pare bari wax, nekk ci détail guddeeg bëccëg, subaa ngoon. Gàcce ngaalaam, moom newut ci loolu. Yéen ba ngeen amulee pexe ni ngeen di détaillé, moom noonu lay liggéeyee. Gàcce ngaalaama. Le 28 ñu xool sénégalais yi chômé, quelques sénégalais yoo xam ne xaj nañ ci entreprise bu mag boobu nekk jam ñaajo, incha Allah. Maaw, dafa mel ne entreprise bi mi ngi fii, kii bi. Maaw, est-ce que mën nga ma ko wan, please? Waaw, ut ko cim chéri Amina waay, waaye Mouhamed man la may njëkke ci ñaareel bi, mais dama ko delloo. Daa dem ba Màkka yàq ajam moom Mao Cissé. Ay ca ñu dem déglu live bu Youssou Ndour bi, ñu daal di ñëw nag ci société boobu nga xam ne Youssou Ndour, incha Allahu rabbi. Man nag léegi damay wax di mel ne luy waaj a xëm. Barke Cheikh Béthio. Ay ca ñu dem mayewaat beneen cheveux naturel. Kii mi ngi tudd Nday Ndong, Nday Ndong.
Ndey Ndong may nañ la fi cheveux naturel, Khadim Sey may nañ la fi 15 000 francs. Yow Ndey Ndong, ci cosaan ngay ñëw pour jël sa greffage, waaye Khadim dañ lay yónnee par transfert, lañ lay yónnee sa xaalis, incha Allah nga jot sa 15 000 francs. Émission bi nii lañ koy jàppoo ba mu jeex. Ñu wëy nag ubbi suñu xel ba pare yi tamit ñeme dëgg, ah, ñu ñeme dëgg, ubbi suñu xel yi, xàmmee liggéeykat yi ak ñi leen di nax. Man jeunesse bi lay waxal, ah, chaque jour ki leen di bëgg a rey ak wax ju bari, xool leen àddinaam lan la ci investir, ndax mënoo nekk ci réew mi mindaan sax bindoo ko ci réew mi ba pare bëgg ñoo sonal. Ngeen bàyyi xel, ñu déglu Youssou Ndour bi lan la doon ñaan suñu borom. Ñu ñëw na xool société boobu nga xam ne Youssou Ndour ubbi na ko pour sénégalais yi. Incha Allahu rabi, lu ëpp 1000 personnes dana leen jël ci société boobu nekk sa Diamniadio, defal leen ay contrat de travail, ngeen wéyal seeni liggéey. Ñu dem déglu live ñëwaat. Let's go.
TV live.
Parce que ni muy nekkee mag neex na de, macha Allah. Yàlla na ko Yàlla gën a jàmmal, wocc ko fi. Comprendre ngeen li ma bëgg a wax? Ah, dama bëgg a tënk quoi, maanaam li tubaab naan dama bëgg a résumer quoi. Mi ngi noonu. Entreprise bii kenn moomu ko, Nduur a ko defar, waaye Sénégalais yi la ko defaral. Sénégalais yi yor ay CV, yéen ñi bëgg a def ay demande d'emploi pour liggéey, mi ngi noonu. Mi ngi nii. Ajjuma le 28 su soobee Yàlla ci la ñuy jël président réew mi mu teewee ouverture bi, maanaam ci lañ koy inauguré incha Allah le 28 octobre 16h foofu la ca Diamniadio. Kuy ñëw mën ngaa indaale CV, mën ngaa indaale këyit boo bind pour wane da nga bëgg liggéey. Xam naa mën nañ commencer di jël sax ca jour ba. Yàlla na ko Yàlla sàmm. Li woykat bi naan, est-ce que xam ngeen ne Youssou Ndour a fi gën a yaruy doom? Waaye Sénégal, barki Serigne Saliou, ñi dàq liggéey ci réew mi Youssou Ndour ci la bokk. Ah ba that's it, li may wax dëgg la. That's true. Moo tax ngeen war ko ñaanal. Employé mi yee koy gërëm de. Ah bon, Mao Xaadim yaax lii. Moo tax ngeen war ko ñaanal mu gudd fan. Lu ngeen gisati ci réew mi ñu wax ko ko, muñ leen ko. Te xam ne àddina bu ñu la dàqee ba sonn te jàppuñu la, xeer la nu lay dabe. Bu la xeer ba dalul, ñu dabee la làmmiñ. Mi ngi nii moo borom réew mi. Kuy ñëw ca inauguration ba vendredi le 28, na nga indaale, yéen ñëpp indaale leen këyit. Bu leen neexee sax ngeen defar t-shirt am ndax ñu gën leen a ràññee, ndax Youssou Ndour mérito na lu raw ñu sol t-shirt, ay t-shirt am. Xam naa ci kanam tuuti damay ragal tax njëllam di ko wax sëñ Youssou. Ah mais fi mu ne liggéey na fi lu jar ñu naan ko Serigne Youssou Ndour. Ah bah oui, un artiste comme Youssou Ndour. Ay ca ñu daal di demaat ci beneen vidéo bu neex, mais bala ñuy dem ci vidéo bi dañuy mayewaat xaalis. Kii mi ngi tudd Amadou Niang. Amadou Niang, may nañ la 15 000 francs, boole ci di la bégal ak ay vidéo yu nice nice. Encore merci beaucoup Amélia ci kanam gi. Merci beaucoup Amélia ci kanam gu rafet gi. Borom Ange Amel Beauté. Moussou Coulibaly moo defar bopp bi, lépp ci biir salon bi la. Yéen ñi bëgg sañse ba rafet. Attends ma defaru. Ah ah ah, dama am lu may xaw a metti. Attends, attends, boo filmé, attends. C'est bon, c'est sûr. Ok, thank you. May nuyu Modou Sène, sama taximan bu ñaaw bi nga xam ne moom bu ma amul oto moom rek laay gis. Kóllëre daaw jéeg la. Li may waxal Youssou Ndour laa koy waxal sama xarit bi nga xam ne chéri Saliha Cissé. Sa jabar nu mu tudd naka? Rokhaya, madame Sène, borom fan reefan Ngunjaan. Maa ngi nuyu Rokhaya, waa dëkk ba yëpp nan xam ne chéri Modou laay nuyu. Rokhaya, madame Sène, borom Ngunjaan. Modou sama waa ji taximan VIP, aw ma oto de, Modou laa àndal. Aïcha, ñu ngi noonu. Kon Modou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di kontaan ci ni ngay ànd ak man saa su nekk. Yàgg na, ëpp na 15 ans man ak moom. Ba oui. Aïcha, ñu daal di dem maywaat beneen 15 000. Kii mi ngi tudd Pape Wade. Pape Wade, may nañ la 15 000 francs, di nga ko jot par message. Aïda Ndam Diop, Aïda Ndam Diop, may nañ la cheveux naturel frisé bu toll nii. Da ngay ñëw cosaan, bu la neexee ñëwal léegi léegi ñu jox la ko. Waa Dakar Afro ñoo ko mayee. Kii mi ngi tudd Fatmata Diagne, may nañ la cheveux naturel. Mën nga ñëw léegi léegi ci télé bi pour nga mën koo jël si. Ñuy remercier Ndiolé Tall bu baax, di ko nuyu, sama mag jooju nga xam ne daf ma bëgg. Ndiolé Tall, loo dund doyul, chéri Moustapha, yaayu Mam Jaara. Di leen baaxee tissu bi ki ma ko jox numéro téléphone am. Ay tissu am amul ci àddina, mais tailleur bi koy ñawal moom dafay jaay tissu ba pare am tailleur. Tissu bi bu ko dàq, ku ci bëgg jëlal numéro bi 77. Non, dafa rafet trop. Xale bi Bousso la tudd, boutique bi tudd Bousso Prestige. Numéro am 77 le 326 33 64.
77 326 33 64. Yéen ñi bëgg ay yére yu rafet, woo leen ko léegi ngeen dem. Ba pare yomb, ba pare macha Allah, dañ la koy livrer. Ay ca ñu daal di dem. Mao Cissé la ñu àndal, chéri Amina, moom la ñu nekkal ci régie bi, mu ñuy jamb yu mu wex xat xat xat. Léegi nag ngeen ñaanal Youssou Ndour, suñ borom bàyyi ko fi, ndax macha Allah ba mu juddoog léegi nekk ci réew mi di sénégalais, nee naa leen yor nationalité réew mi, mosu fi def lu ko waa réew mi xeebee nag. Nee naa ko yow moom boo deful woon investir oo créé woo dara, gàcce ngaalaama ci wéykat bu yaroo ni yow, jàpp njàmburam, duggoo ci benn détail, bañ la dalee joxoñ baaraamu tuuba tuuba ba tey kenn jàpp la ci dara. Sénégalais na balul kenn dara. Nga liggéey boobu président yi nekk ñu fi investir avant ñuy falu. Ah Ndour, loo liggéey yaa ko moom, baax a tax nga bokk ak ñun. Ñu dem déglu beneen vidéo, ñëwaat dugaat ci Facebook live bi, teral leen. Aïcha, let's go in boy.
Ah yoole yoolele, man nee naa la yaa ma gënal ñi ndax xam nga ko yoolele.
Demba Guissé, mbëggeel ku ko use ba mu metti di nga woo sa xarit, sa homme de confiance, ni ko mu nga ma nga ma gaaw ca mbëggeel ba la.
Ah
Ku dundu mbëggeel xam nga li ma wax.
Yoolele, man nee naa la yaa ma gënal ñi ndax xam nga ko.
Xam na ko kay.
Yoolele, soo xamoon ni nga may def ak ni mu neexee, fi nga ma yóbbu bokkul ak fi ma daan dem. Mbëggeel dañu koy njar, doo ko daakaande. Bëgg bi ci gën mooy foo tollu dee ko siri. Ah yoole yoolele, man nee naa la yaa ma gënal ñi ndax xam nga ko yoolele. Yëg-yëg gi ma àndal ba ni la yow la, ku ko yëgoon tamit ci yow faw ne yow la. Gisal bongo ni mu neexee, ma di la bongol wala cog di la taasul doon sa ambongo. Ah yoole yoolele, man nee naa la yaa ma gënal ñi ndax xam nga ko yoolele. Tànn naa la ci biir gaañi, man xam naa bokkul ak ñoom, yàgg naa ko xamal gaañi, sa bëreet xajul ci ñoom. Nañu ràññee seen morom yi leen, ku ci nekk xam ni yaay chef. Ah yoole yoolele.
Mbëggeelu jàmbur ku ko yàq booy weddi xaru, yëfi jàmbur teg ko fii bu ko yóbbu.
Bu ma ba ma dem bu ma tee ma May sa chéri, jàppal bu ma ba ma dem bu ma digal ma may sa bibi, jàppal mu dëgër, mënuma la bàyyee bébé, yow tamit mënuloo ma bàyyee bébé.
Ndax la koy liggéey.
Nga jox ma kàddu, ma jox la kàddu, ñu ànd def d'accord, kon du ma la bàyyee, mënuma la bàyyee bébé, yow tamit mënuloo ma bàyyee bébé. Nga sàmm kàddu, ma sàmm kàddu, ñu ànd def d'accord, kon du ma la bàyyee, mënuma la bàyyee bara. Yow chéri, waay waay, man dinaa la waay. Aw ma ku dul yow chéri, su ma la woyul xaw ma ko may way, yaay sama seetu. Mënuma la bàyyee na bu Chantal bëgg yaayam, yow it mënuloo ma bàyyee bébé. Jant bu Malick Dieng, yaayu Cerno borom Europe, borom Sweden, ki laay waay, mënuma la bàyyee bébé. Bu ñu fàtte ndongo di seexu ñambe ak jili ñang Ablaye Sey.
Merci beaucoup Mao Cissé la ñu àndal ci réseau bi. Bala ñuy duggaat ci Facebook live bi di mayee xaalis, am na ñoo xamante ne ci Facebook lañ nekk di ma laaj numéro tailleur bi ñëw lii. Non, du jupe ak o korok top, korok top. Waaw kay, robe la quoi, ñu coupe ko ci kaw. Yow jëlal ko ko, mi ngi nii, robe la, robe la, mi ngi nii, mais dañ def taille jupe, def jalgati yi fi xewoon ci kaw quoi. Ma dox. Tu veux que je marche? C'est bon ou pas? Encore. Il s'appelle Badara, le tailleur. Il s'appelle Badara. Ay ci jël leen numéro Badara. Fi mu ne nii li ma jaaxal mooy Badara, yal na la Yàlla lafal cat, moo xew ci tailleur yi, nangu na clientu tailleur yi ci réew mi yépp nag. Badara, amal xel, li ngay ñaw neex na, rafet na, yomb na, am nga GP buy dem fu ne nga ne yow doo ci yem. Ah Badara, mais tu te prends pour qui? Alors maa ngi ñëw ci yow. Ay ca jël leen numéro Badara, tailleur bu ay bi ci réew mi. Lu mu la ñëwal nga foog ni prêt la ba pare, day coupe rek sànni, fonkul garniture ndax wóolu loxoom. Ko koy Badara. Ay ca 77 mooy numéro Badara. Jël leen numéro bi denc ko pour en cas ngeen bind ci tailleur poté. Ay ca non, tailleur bu ay. 77 mooy numéro Badara. Am 329 94 99, 77 329 94 99 mooy Badara. Léegi nag Badara da ngeen koy woo ba pare, bu leen ko jox modèle, bàyyi leen ko mu ñawal leen li ne ci boppam. Xale bi moo am talent, li muy dégager ci ciseau bi attanu ko. Waaye bu ngeen paree ci tailleur bi ak Bousso Prestige, da ngeen di wax ci sama rajeunir lan la. Yéen sénégalais yi bëgg lu baax, daw leen ngeen woote Palais du Bio. Waa Chine lay dañ indiwaat beneen produit bu bees tàq boo xam ne ay xob la, danga koy baxal def ko sa ndox, mu jël graisse gi nga am yépp wàcc ko ci sa forme bi. Waaw kay, feuille chirurgie la tudd, feuille chirurgie. Dem leen ngeen woote Chine Lady, dañ am beneen produit bu bees boo xam ne loo am ci graisse sa yaram da koy indi ba fii mu ba ko fa. Feuille chirurgie ba pare, macha Allah. Dem leen ngeen seeti waa Chine Lady ci 75 524 45 45, je pense que noonu la. 75 ku bëgg am taille rajeunie, taille Dubaï. Dama gëj a takk geen, yàgg na, dama fuy léegi. Waa numéro Chine Lady, je pense que c'est 75 524 45 45. Ngeen def bel belli. Di nuyu nag sama benn yaay depuis France, Ndeye Fatou Kamel. Tey la anniversaire am, taalibe seex bu mag boobu nga xam ne maam Abdou képp nga ko mën a wax mu daanu. Joyeux anniversaire maman, plein de succès, beaucoup de bonheur. Loo dund doyul, dundal ba doyal. Ndeye Fatou Diop Kamel, dundal ba doyal. Di nuyu, c'est qui Mao? Am Khady Seck, am Khady Seck jéeri yaayu Ndiémé Mbay ak Ismaïla ak Daouda depuis Paris, depuis Paris. Sa anniversaire am la wala lan? Ah waaw, mi ngi nii. Khady Seck, joyeux anniversaire, yaayu jéeri, yaayu Khady Seck jéeri, yaayu Ndiémé Mbay ak Ismaïla ak Daouda depuis Paris. Loo dundu doyul, Khady Seck, dundal wéral xappil. Di nuyu beneen sœur à moi, Binta Mbaw la ñu koy wax, Mbaw ngaa la uude, sama xarit boobu nga xam ne amul façon, réewul bewul, fi ko jëkkëram teg la toog. Yaa xale yee toogandoo, waaye jug nañ bala ba tey nga toog. Waaye nag nee naa la ween dafa important, da nga ko nàmp ci sama yaay jëkkumba Caam Caam Babel Demba Caam, borom ne ni waas yi nga xam ne lu waay rendi yaay borom. Ay ca kon Binta Mbaw, maa ngi lay nuyu, yaayu daaleeg Pape Mbaye. Aussi di nuyu Meta Balde depuis Sato Thierry, doomu ndeyu Jiba Kani, Awa Balde, Issa, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu ak Joni waa Momi Ray, yéen a moom loolu. Nuyu naa leen, fóon naa leen. Démb gisee ñi ngi lay fóon yow tamit, borom son bu neex bi. Yacine, madame Diallo, maa ngi koy nuyu di ko fóon depuis aéroport Diass.
Am ak sama yaay mère Thialal depuis sama immeuble Dieng Sala Waynde. Loo dund doyul, bëgg nga ma, baax nga, dundal wéral. Ay ca ñu daal di dem ci Facebook live bi, mayewaat cheveux naturel ak ay loxo 15 000 15 000. Amina, yàgg naa la suivre mais awma chance ci yi ngay maye. Ok. Ngoone, may naa la benn cheveux naturel boo xamante ne boo ñëwee fii nañ la woo, paas ma la bala ñu la koy jox frisé. Ku tudd Kati dina la ko jox cosaan Grand Dakar. Ay ca Ngoone, ñu ngi capturer léegi sa profil. Katee ngay dee di la xaar. Ay ca mi ngi noonu, ñu demaat keneen kii mi ngi tudd Pape Ousmane Mbaye, may nañ la 15 000 francs ci Facebook live bi, di nga jot message transfert d'argent bi. Am kii mi ngi tudd Gora Sidibé, may nañ la 15 000 francs ci Facebook live bi, di nga jot benn message. Am na benn weñ buy dugg sama gémmiñ di génn di fecc di def lu ko neex, du ngeen ci wax. Ah, gisoo ko? Zoom ko di nga ko gis. Weñ bi gis nga, gis nga, day ñëw dugg, bu doon ci tuñi la yem sax ça va, mais day dugg génn fecc génnaat. Weñ bi mbaa dañ ko yónni wala société bu bees bee ko na tiital. Ubbi leen seen xel yi Sénégal nag, ñu waxtaan dëgg. Ah, nañ muus tuuti. Franchement, nañ bàyyi faralante yi ak ñun sénégalais yi, ñun ñëpp benn bopp lañ, kenn mënu fi jaxase kenn ak kenn. Youssou Ndour, réew mi daf ko bokk ak ay sœuram ak ay frère am. Kenn mënul ànd ak Youssou Ndour à 200%, kenn mënu fi ànd ak keneen à 200%. Ku ci nekk lii sa intérêt ngay xool, mais seen intérêt mooy ngeen xool kii liggéey réew mi te ngeen bàyyi di xool ku yàq réew mi. Ah, xam nga société boo xam ne dina jël lu ëpp 1000 employés, te avant boobu am nga plus de 1000 employés, bu leen di tëkkale. Booy tëkkale ñaara tax nu ko géwél bi waxee. Am ngeen chance ba nekk ma géwél. Ubbi leen seen xel, ah, ñu am yar, am buñ paree ñu am sutura, am après ñu tàmm di wax dëgg. Buñ yeewu, gis nga àddina, boo tàmmee di fen mbaa nga tàmm di sos, gis nga fen ak sos yoru réew ak ku mënti doon ci àddina. Mënoo gérer réew te dëgg woo, mënoo jiite dara ci ay fen, parce que mën nga fen benn yoon ñu baal la, nga fenaat ñu ne ax garaawul, xëy na dafa comprendre, mais bu continuer dañuy dem ba dañ lay comprendre. Ña la joxoon bopp ñëpp dañuy retiré wu, xam ne yow sa àddina ci lii nga ko bëgg a lal. Ngeen bàyyi nit ñu baax ñi ngeen bëgg yàq, te kenn dootul wax nit ñi li xew ci àddina, yéen ñëpp xam ngeen ko. Il faut que ngeen ñeme wéet, il faut que ngeen ñeme wéet. Ku ci ñemewul wéet jamono jii, ànd dafa metti, tôt ou tard di nga jotee ki nga àndal, te bu la xamalee loo xam ne da nga ko doon nëbb, jàppal ni dana génn. Parce que léegi nit ñi xeexatuñ ci néeg yi, xeexatuñ ci ëtt yi, mais ci internet la ñuy xeexee. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Man damay liggéey ci média, mais Cheikhul Khadim xam ne télévision rek laa ragal. Nii mu lay génnee nga rafet, bés dana ñëw mu gi def la loo xam ni danga naan lii ma doon teral waaye moo ma toroxal tey. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Jigéen ñi am doom, teg leen seen doom yi ci seen wet, ngeen yar seen doom, am seen jotu doom. Ndax papa léegi, papa yu ci baree bari seen bopp lañ tal, mais jigéen ñi nañ takk seen ndigg. Am na papa yu am jom nag, am na papa yu bëgg njaboot, am na papa yu mën a sonn ci njaboot. Dëgg la. Yii mbay sang sayer, kooku papaam garmi la, dafa baax. Kooku fi mu bokk moo baax. Petit laay, kooku papaam garmi la, mbay sang sayer marem daaru. Kooku maamam lan woon àjjana fii ci kaw suuf ba pare mu soog a fàttu fa yàllaaw, te sëñ Bamba seexal maamam. Déedéet, duma xam dof. Ñaar yée ngi ci man, duma lekk waccaat, xaw ma nu ñu waxee, duma waccu lekkaat, waaye duma xam dof. Noo du sër robb la, dafa bandiwe rek ba pare ma gën ko dëngal gain, xam na ma dëng gain. Mi ngi noonu, dañuy demaat. Mao Cissé nee na ñu delluwaat ci Facebook bi may waat xaalis. Kii mi ngi tudd encore Badara Diop bu Aminata, Badara Aminata Diop, may nañ la 15 000 francs. Kii mi ngi tudd Jeyla Sène, may nañ la cheveux naturel, mën nga ñëw léegi cosaan ñu jox la ko. Ay ca kii nee na tey la anniversaire am, Ummu Diallo, Oumou Diallo, joyeux anniversaire, dundal wéral xappil amal fulaay dund sa octobre bi mu neex ba déwén. Ay ñu daal di demaat ci beneen vidéo bu naax. Maaw Cissé mi garaaw na de. Maaw yow ndekete mënee woon dem Màkka kese. Man dama foogoon sa yëf ci ay Màkka rek la yem. Merci beaucoup, yaa ma gën a pop. Di nuyu nag sama benn yaay boo xam ne mi ngi ñuy bëggee Kani Gueye, Papa Gueye xaar. Kooku nag mooy Gueye Fara Kiné Diouf mu coon sekk mii la bokkal maam. Moom yaay la ci Kiné, maam la ci Waali. Ba pare nag di yaayu Uba Ngom ak bébé Ngom ak bébé Fa, waaye yaayu Poté. Sama yaay ji maa ngi lay nuyu, bàjjanu Dabaak As Guèye Fara ma ca ndeer naataango mi ci mbaylaan dimi noon ko soxna Njaay Papa Guèye xaar la woon ak soxna may mu baax mi cum Fara Jaara Guèye Fara Rama Mbay Fara Amina Poté, chéri petit papa madame Ñang, maa ngi lay nuyu. Di nuyu nag sama xarit ba ca EGBS ñu koy wax madame Diaby, doomu ndeyu Binta Fall, ah Binta madame Fall, Binta Fall. Acca maa ngi leen di nuyu bu baax madame Diaby, maa ngi lay nuyu di la fóon, di nuyu waa EGBS ville Pompidou yëpp. Am ki mi ngi tudd Ndey Astu Mbay, may nañ la encore cheveux naturel. Nan la ñuy jàngee waxee cheveux ci tubaab? Xaadim wax ma ko nànk. Cheveux, non, cheveux chinois la, tubaab am na nu muy waxee cheveux. Hair anglais la, hair, my hair, I'm done my hair. Baal leen ma ak bilaay naa liggéey normal léegi, baal leen ma. Non, ñun léegi suñu nekk si patron bi dafa ubbi beneen société bu bees. Ñi la la yiree ah seen société patron bi, société baa ngi barki rasulilaay un Ndour comme ça. Ki ubbi société bi Njaga Ndour mu baax mu bari jom mi, moom mi nga xamante ne bukki yi jéem nañ koo galgal gauche ak droite muy rëcc rek. Nee naa seen waa kër nan suur Njaga, Njaga nan ko suur cuuraayu seytaane ndax mu mucc. Sama patron boobu Njaga Ndour, Ndour a Waali Mbergaan, noonu la suur mbay ndax nga mucc. Buuba Ndour mii nga xamante ne artistes yi ku nekk dara moo la produire, moom nga bokkal ndey ak baay. Ibrahima Ndour, xale bi nga xamante ne bu tegee loxo ci clavier bi lu yuusu ma ne son bu neex bu ngeen dégg ci réew mi rek Ibrahima ko rythme. Ñoom ñoo ubbi lii, c'est des Ndour, ñoom ñoo ubbi lii. Ay waay, tey nag lay soog a xam ne sénégalais yi ndeke danga naan ko asamaan saa ngi, mu ne lii du asamaan, suuf la sëgg di ko wër. C'est des Ndour. Ah bàyyi Birane Ndour mu yaru mi nga xamante ne macha allah gàcce ngalaama, sonalul benn employé Youssou Ndour, bewoo reewoo. Waaye olof nee na taaw njëkk a juddu njëkk a baax. Ñun du nu géwél, ay tubaab lan, waaye ku fekkee dëgg wax ko, dara nekk ci. Jàmm ji ngeen ñu maye tax suñ métier mi mokk ci suñuy bopp. Xam nga ay leçon moom buñ la ci diggee door dootoo ko réciter. Ok, ajjuma incha allahu rabbi le 28 octobre su soobee yàlla ci la ñuy ànd ak président dëkk bi, ki yàlla dogal mu toog ci palais bi, chéri Marème Faye Sall. Moom mooy ànd ak ay ñoom maître Dior Diagne, ay ñoom xam naa délégation ñoom Tamaro Seydi. Mais xam nga man lan laa bëgg a fekkee? Xale yi indi seen ay CV bëgg ci saa si ñu jël leen, ñooñu laa bëgg a gis. Ay lay neex na ba nuppi. Ay ca kii mi ngi tudd Ndey Kumba Sall. Ndey Kumba Sall, may nañ la cheveux naturel. Ay Amina Poté, li nga sol laa bëgg. Mais Ndey Kumba, noo toll? Mais ñëwal, amul problème, indi naa beneen yére, mi ngi sama oto. Bu fekkee sori woo cosaan, Ndey Kumba ñëwal léegi, am ma sumi yére bi léegi léegi jox la ko. Mais j'espère que da nga koy sol. Nab mu ne moom la bëgg. Waaw, lan moo tax taxul teelul wax ba ma maye ko? Ah, nabu na bàyyi ma may ko tissu kon bu mel ni nabu ice, nabu glace.
Waaw, Youssou ubbi na société, waaye Aby Ndour ubbi na restaurant bu toj. Fa la ñëpp di añee ak di fa reeree. Bari corniche bii non, ay client Aby Ndour amatul. Ay pourboire junni la ñuy bàyyi ci table yi. Boobu glace gi, turu glace gi comme saaga nday sondey ci Aby Ndour rek nga ko mën a lekkee. Glace gi Aby Ndour di jaay ci corniche bi, sa ndey la tudd. Sa ndey da ngay ñëw ni ko salaamaaleykum Abi, boo yéexee nag dañ naan la ay jeex na, ay désolé ngay dégg ak jaay ma sa ndey. Glace la, tappe leen ko internet, glace gi mi ngi tudd ay sanday. Boo mayul clip bilaay, boo mayul clip dinaa wax leneen. May ma clip ba clip.
Bëgg naa leen. Bëgg naa leen. Ci Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te ci junne jësin dëggal ma bësin. Bëgg naa leen. Bëgg naa leen. Ci Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te ci junne jësin dëggal ma bësin. Bëgg naa leen. Bëgg naa leen.
Xoolal kaani gaa ngi noonu, kaani pëndëx. Xoola couscous bi ba pare, tubaab yeeg ku nekk. Abi, wàññil kaani gi ndax étranger yi ñëw ci réew mi bala ñoo bañee gane seeti. Ok, ay étranger dañuy dundal réew. Abi, wàññi kaani geeg poobar bi. Ok, sa ndey bi it dañu ko réserver sa ndey neex, am ay salon de thé, ay espace climatisé, plein air bu doy waar, toilette ya set, da ngay toog di lekk di naan, di lekk di naan. Boo soxlaa sa bopp dugg, ñu bindal la robe fii costume. Ba pare boo àndeek sa doom, espace enfant pour xale yi, am na ay néegu xale, Ay Neverhot, lépp la am, balançoire, tout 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 tout, assurance garantie. Waa Aby Ndour, lii est-ce que moom moo ko moom? Est-ce que kii tubaab newul ci gannaawam? Lii na nañ ko xoolaat. Waaye yéen tamit munuñ lu baax ci réew mi ñu tudd leen ci. Ku gën a réew ci réew mi ñu jéggi leen. Non, loolu dama koy bañ. Ku gën a réew ñu jéggi leen, lu gën a baax ñu woo leen. Suba ma ubbi dara. Ay ca ñu daal di demaat mayewaat ay greffage. Kii mi ngi tudd Binta Diop, may naa la cheveux naturel. Binta Diop bu Daam Diop. Am na Daam Diop bu ma xam de mbaadu moom. Daam sama xarit la, mi ngi France. Binta Diop, Daam Diop, may nañ la cheveux naturel. Basirou Sey may nañ la 15 000. Pape Abdoulaye Ndiaye may nañ la 15 000. Bëgg Baay Karim bi mooy ñaari yoon ma lay may. Xaadim bëgg Baay Karim may naa la 15 000. Am yee am ok. Maa ngi nuyu sama goro bi nekk depuis Seattle. Ah, di nuyu waa Seattle yëpp, Adam Mbay, Mbay yaaram, doomu ndeyu Xadi Mbay, doomu ndeyu Mama Mbay, Elok Moor ak Assane ak Séeri Assane, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Maay seen tante, borom yaay ji teel a réer. Di nuyu sama goro bu ñaawul bi, Abu Han, je pense que c'est Han, Abu Han, chéri Adam, madame Han, Mrs Han. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di nuyu seen goro yu baax yi, ñoom Binta Diop ak jëkkëram, kër gi ñu añee woon, tonton xawma nan wàdd ak jabaram ak mère ba ca kër ga, ah, ak ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waa Seattle yëpp maa ngi leen di nuyu. Waaye tamit bu Amérique neexee ci man, il faut que ma gërëm famille Mambouré, ku ci mel ni Lisa Mambouré ba ca Atlanta ak Aminata Mambouré, Janke Mambouré. Ñooñu bu ma leen gërëmul duma gor, ndax lépp ñoo ko def ci man. Yaayu Zeyna, Zeyna yaayu Amadou Mangom ak Aminata Fatou Ñanko, madame Cissé Ngari, ah, wujju Saliha Cissé. Atlanta daal bàyyiwuma kenn. Di nuyu nag yaayu Ebi, kooku Ebey doomam, Ebey baayam, maam Fatou Ndiaye la ñu koy wax, anti maam, maa ngi lay nuyu bu baax. Turandoo Saliha Cissé, maa ngi lay fóon. Di nuyu waa Atlanta yépp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu waa New York, ñoom Baba Diop, Momar Ndoy, mooy Mali Fall, Momar Ndoy bàyyu Aminata ak bébé Rama, maa ngi lay nuyu ak ñëpp daal, ak ñëpp. Dañuy dem mayewaat beneen 15 000, ñëwaat ci kii mi ngi tudd Abdou Diop, may nañ la 15 000. Ramatoulaye Sarr may nañ la cheveux naturel. Bas Ndiaye may nañ la 15 000. Adja Lolo Siré ma ca Ndaam, borom Aminata Tour, borom billet première classe yi ci man, maa ngi lay nuyu. Adja Lo Njàmbur, Njàmbur bi jóge ba Njàmbur ñëw Dakar pour daan doole, maa ngi lay nuyu. Ñu dem xool vidéo bu neex bi te ñëw léegi.
Tubaab jaaxle ba jaaxle, dafa ni ko Bamba, mu ne ko Mbàkke, mu ni ko yaa ne woon doo tooñ sa borom te doo tooñ sa morom, te waxtu julli jot, soo julli waxtu wi di nga tooñ sa borom, te boo jullee suñu biir jaam di nga ñu tooñ. Bamba sànni der ba géej, tubaab ba jaax. Do you hear me, Father Bamba? Did they hear you, Father Bamba? Do you hear me, Father Bamba? Did they hear you, Father Bamba? We didn't know who you'd become until the world was round. But now the story of your people can be shouted out loud. Your faith, your sorrow in your journey, a tale between God and man. Your prayers, our prayers, oh no, they will not be ignored. Do you hear me, Father Bamba? Did they hear you, Father Bamba? Do you hear me, Father Bamba? Did they hear you, Father Bamba? Come on.
Your pain will always make us stronger, Mam Bamba. Xalamani Rahmanu bi safina Bamba bi amani Xaadimu sil Madina, yow daal yaay ki nuy ramu. Every day, every night, every moment. They are singing and they are crying. You may be gone, but your spirit will remain and will stay until the end of time. Are your faith, your sorrow in your journey, a tale between God and man. Your prayer, our prayers, oh no, they will not be ignored. Xalamani Rahmanu bi safina Bamba bi anani Xaadimu sin Madina, yow daal yaay ki ñuy ramu. Every day, every night, every moment. They are singing and they are crying. You may be gone, but your spirit will remain and will stay until the end of time. Are your faith, your sorrow in your journey, a tale between God and man. Your prayer, our prayer, oh no. Oh no, they will not be
J'ai envie de pleurer. Est-ce que je peux pleurer? Mën naa jooy. Sa yaram dawul. Kii dañ ko war a respecter. Kii dañ ko war a fonk. Sénégal li tax ñu bëgg fooyee Youssou Ndour? Youssou Ndour moo gën a cher peru jamaa. Nit bu ñafe laay fam ndax dëkkam. Nit bu fonk diineem. Artiste bu mën a yëkkati loxoom partout dans le monde. Di dëggal diineem. Ah, nañ leen bëgg lu baax te bàyyi lu bon. Nañ leen bëgg qualité te bàyyi quantité. Entreprise bu bees bi dañ ci kontaan moo tax ñuy wax, mais leneen mi ngi ci gannaaw entreprise bi di ñëw te lépp ay doomu sénégalais ñoo ci liggéey. Te Ndiaga Ndour ñaanul Yàlla dund ba dee di ànd ak Youssou Ndour, dina am entreprise boppam, sénégalais yi di ci liggéey. Boubacar Ndour ñaanul Yàlla continuer ci entreprise bu magam, dëgg la dañ koy jàppale, mais ñaan nañ Yàlla ñoom ñëpp am seen yëfu bopp, sénégalais yi di ci liggéey. Birane Ndour gis ngeen ay yi mu créé kalpe bu bees bi, ay doomu Sénégal ñoo ciy liggéey. Ah, Flash, est-ce que am nga logo Flash? Jox ma ko. Flash dafa gaaw, xam ngeen Flash? Yéen a ngi dégg lu ne ci àddina, mais Flash mooy li nga xam ne booy composé pour dugal xaalis bi, avant ngay pare xaalis bi yegg na ci borom te doo fay dara wala toq ngay fay. Te Birane Ndour moo ko moom te ay sénégalais ñoo ciy liggéey. Mais ñun nañ leen xeex suñu life, bu leen nangu ñii di liggéey di ñu liggéeyloo ba pare ñu bëgg a gor seeni tànk. Non nice, loolu baaxul. Nañ leen ubbi suñu xel yi, ñu ubbi suñu bët yi, franchement ñu ràññee nag. Ñu xalaat, ah, ku ci nekk xoolal ki nga bëgg a yëkkati ci kaw lan la def ci réew mi. Bul xaar ba ñu jox la nga soog a def, jëlal sa propre doole di def ba doole jàmbur ñëw ci mu gën a sakkan. Youssou Ndour 81 ba tey. Flash a ngi nii, xaama pousse. Attends, c'est Flash, calpe Flash dafa gaaw de. Ah, Flash Maaw, est-ce que mën nga ma woon benn vidéo Flash du taxaw? Gis ngeen dënnu ni mu gaawee, danaan taf dem. Ça c'est Flash, c'est mon DG Birane Ndour, xale bu yaru bi ci réew mi di liggéey rek boole kook noppi. Flash mi ngi ñëw, préparé leen.
Campagne flash man maa koy def foofu la ci extérieur, incha Allah, parce que xam naa bientôt ma dem. Waxoon naa leen dama jël affectation boo xam ne jàmm ak salaam dong la, du wopp, du lenn loo xamante ne moo war a tax ma dem di nekk Europe. Waaye ñoom dañ bëgg ma di leen représenter partout dans le monde. Waaye bala ma leen a commencé représenter, il faut que ma congeler sama bopp, comme doon frigo ñenn ñi. Ma nit il faut que ma congeler sama bopp. Bu leen jaxle, tant que génnu leen ci télé bi, du ma génnaat ci télé bi. Seen kër amul frigo 1000 litres bu oyof, congélateur bu ma xaj. Man naa woo ko mbay. Non, il faut que ma congeler sama bopp ba émission bijou yi am, ñoom Besel, ñoom ñaatam. Dinaa toog daal un an yoo xam ne duma ko liggéey, franchement parler. Ah, incha Allah. Ba nañ leen góorgóorlu, ñu fonkante suñu biir et puis ñu am yar. Nañ leen kaf, nañ leen ree, mais nañ leen jox mag ñi cër, rawatina mag ñi mel nii ay Youssou Ndour, ay Ismaïla Lo, ay Baba Maal, ay Omar Pène, ñoom Cheikh Lo, ñoom Mame Gor Diazaka, parce que nekk artiste dafa metti. Man damay toog ay temps, suñ tooñee benn artiste, dama naan xanaa Sénégal ak ñun dëkk bi moo gën a bëri artiste, artiste yëpp dañuy croiser les bras. Bañ leen loolu, artiste su Sénégal yi da ngeen a sakkan. Buñ laalee benn artiste, def leen masse, ngeen jugandoo yéen ñëpp, dina tax ñu may leen jàmm, ngeen mën a liggéey. Mais artiste yàkkamte ne ñu laal moroomu artiste am bam ne ñaw. Animatrice yàkkamte na ñu laal. Non, non, man du ma nangu kenn ku tooñ animatrice. Dama bëgg suñ animatrice réew mi am. Gis ngeen, chaque jour damay tooñ Alima Ndione, chaque jour damay wax ci Bijou Ngoné, chaque jour damay wax ci ñaatam, ñëpp ñëpp ñëpp, Ndey Màdd, ñëpp, parce que man fii ma taxaw, xalaa kulli xaal ma jeexal moo ma fiy jële. Ki nga xam ne moo décidé ma di ko liggéeyal, mu def contrat jox ma sax, mënu ma fee jëlee tant que jeexalu ma fi. Lu jeex rek àppam moo jot. Ah, wërsëgu kenn kenn mënu ko lekk. Maa ngi gis temps yi xale yi génne benn challenge: Yàlla dajaleel ma li ma am ci yow yëpp, nga jox ma ko benn yoon. Ku jël li nga am lépp da ngay dem. Dee leen wax suñ borom di leen ko jox par tuuti tuuti, ah, te oyofal soxla yi. Mais ku jël li nga desal ci Yàlla, da ngay nax saay, da ngay dem. Man moom suñ borom dee ma ko tokkalal, muy def ay goutte ndànk-ndànk, ma toog ba ca kanam. Ah, maa ngi dem France bientôt, incha Allahu rabbi, ak affectation groupe Futurs Médias, incha Allah. Maa ngi dem France ak, mais su ma demee du ma liggéey, damay congeler sama bopp ba ci kanam. Xam naa su ma congelé sama bopp ay quelque temps ba gis xale yi ñëpp di génn ci télé bi, ma joxe samay concept, commencé nag ci Europe bi, Allemagne, Angleterre, ba Amérique, ah, partout dans le monde, ba Chine, parce que ñoom li ñu bëgg mooy fu Sénégalais nekk di gis boppam ci biir télé bi. Yaa xam da ngay jaay, yaa xam da nga am événement, yaa xam lan nga am, Amina Poté mi ngi ñëw pour représenter groupe Futurs Médias à l'extérieur, incha Allah. Préparé leen, maa ngi ñëw. Ay ca mi ngi noonu, Ndour Waly Mbergane, kenn du yow, li nga mën ci baax yépp def nga ko. Ay ca ñu daal di dem nag ci Mao Cissé. Jox naa la benn vidéo, jàllaleel ma ko Cissé Ngari. Mao, jox naa la benn vidéo, ah, yegsi na. Dugal naa ko ci kati, laa ko dugal na la ko kati jox. Ay ca ñu dem seetaan vidéo boobule, ñi ngi koy wax Héros. Héros doomu Michael la, ma nga ba France, moom it tamit di def lu doy waar ci musique. Ah, di nuyu nag ki nga xamante ne nii man kii xaw ma ko sax, kii nu mu tuddati, chéri Bibista, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Am di nuyu Aïcha Diallo, naaru Aïda Doucouré, yaayi Nabou Diop ak Kumba Diop. Diop bu dee français Diop, bu dee Amérique américaine Diop Diop, waaw, c'est Diop. Aïcha, di nuyu Aïcha Diallo, naaru Aïda Doucouré. Aïda sama yaay ji, maa ngi lay nuyu. Di nuyu Adama Sall, Sall ngaari lam tooro do buuru Gédé, yaayu Amina ak Pape ak Jatu. Am di nuyu Mari Ñas, Ñas Kumba Abdallah, sama mag, sama yaay, sama xarit, dundal doomu ndeyu Tamsir, Tamsir chéri Mimi. Am di nuyu petit papa ak ñoom Abata, ñoom tonton Abou, waa Normandie ñëpp maa ngi leen di nuyu, bàyyiwuma kenn. Ah, ñoom Abata, xale yi, ñoom doomam yi, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, bàyyiwuma kenn.
Ak jëkkëru Abata ak ñoom tonton Abou ak soxna si ñëpp, maa ngi leen di nuyu. Ñoom Tayasin, borom GP international bi, Tayasin, maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Ay ca ak kan ma xool li ma kii di jox Mao Cissé, ñu soog a duggaat nag ci li nga xam ne mooy vidéo bu neex. Ñu dem xool li ma Mao di jox, ñu ñëwaat maye xaalis ba pare, maye xaalis, maye greffage, doog a tàggatoo. Léegi numéro téléphone tailleur bi, yéen a ngi may bind di ma ko laajaat. Jël leen numéro bu am WhatsApp bi, numéro bi nga xam ne yéen extérieur ngeen ne. Tailleur bi nag, Yàlla bu mu gaaw a fuuy, ndax dafa nangu client nu tailleur yi ci réew mi yépp. Lu ko neex boo ko joxee tissu, lu ko neex la ciy def. Tailleur bee ngi tudd Badara. Numéro WhatsApp am, yéen ñi nekk Amérique wala Europe, 77 077 97 40, 77 077 97 40 mooy Badara, tailleur bi nga xam ne jamono ji kenn mënul nelaw ndax moom. Mi ngi toj mariage yeeg ngénte yi, mi ngi waaye mi ngi dëbbate àddina bi, di bëmax laay fu nit ñi ca kanam. Ayca, bu fekkee ne pare na rek, ñu daam déglu ko. Héros doomu Michael Diop la. Nañ déglu vidéo bu nice bi nga xam ne moom la xale bu tuutee tuuti def ci période Covid bi. Ci la ñu bëree bëri seen xel yi ubbeeku. Macha Allah, di nuyu Aline depuis Genève. Aline Thiam, maa ngi lay nuyu depuis Genève. How are you, Aline? How are you? How are you? You good?
Yeah.
I miss you, bro.
Miss you too, man.
Okay, I'm call you back. Give me 10 minutes, please.
Okay, dafa loolu.
Okay, love you. Okay, go ahead. Ñu dem xool vidéo héros bi, ñëwaat ci plateau bi. Let's go.
Mooy son wu xale boobu Hero Diop. Ah, dem leen ngeen xool ko YouTube ci page YouTube am. Yéen ñi nga xam ne yéen dama joxe woon fii samedi passé numéro téléphone bi ngeen mën a amee ay ordinateurs yu ñu garanti. Ba pare yomb lool, yéen jàngkat yi, yéen élèves yi, yéen ñi nga xam ne ci machine ngeen di liggéey, yaay xool tablette nga soxla wala ordinateur buy lemu ba jeex, loo mënti di bëgg ci affaire machine ordinateur, da ngeen di woote ci numéro bii ma leen di jox. Ñoom ñooy Leila Multimédia. Leila Multimédia, numéro téléphone am 77 la, 678 23 23. Et puis ordinateur yi ci njëg ju yomba yomb lañ leen koy jaayee. Ba pare boo ci bëggee 1000 pièces, bu fekkee da ngay jaayaat, boo ñëwee dañ la koy defal prix en gros. Ay machines yu bees tàkk la, du occasion, du machine u dóor, du dara, ay machine originale yoo xam ni buñ la koy jaay dañ koy garantie 2 ans. Dem leen ngeen woote téléphone ci 77. Yéen ñi nga xam ne seen doom yi dañ bëgg machine wala seen doom yu bébé yi bëgg ay tablette pour seetaan Mickey, dem leen ngeen xool ay tablette originale lañ leen di jaay pour seeni doom. Et puis njëg bu yomb, daw leen bala muy jeex, parce que en général yii bu wàccee ci dëkk bi day gaaw a jeex. Boo ci bëggee 1500 pièces, ñoom dañ la koy livrer. Ba pare lu ci am problème, boo leen woowee ñu récupérer ko jox la beneen. Jël leen numéro mooy 77 678 23 23. Di nuyu jabaram, dédicace Lika Ba, madame Konaté, kooku mooy chéri Bima Konaté, Biba. Ah, lii ko ba madame Konaté, ñi ngi lay nuyu bu baax, di la waxaat ci télévision bi que sa jëkkër, ton mari t'aime très fort, Lika, madame Konaté. Di nuyu El Hadj Konaté depuis France, moom itamit c'est mon frère, chéri monsieur, chéri madame Konaté, baayu bébé Konaté. Ah, El Hadj, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di leen wax ne leen dem leen ci waa Leila Multimédia ngeen jënd fa seen ay machines yu doy waar. Encore une fois, merci beaucoup Diarra, borom Bousso Prestige, moom moo ma sololoon robe bu am classe bi. Moom tissu bi la ma jox, Badara ñawal ma ko. Moom en même temps mook tailleur bi ñooy liggéey. Ki ma jaay tissu bi, numéro téléphone am c'est 77 326 33 64. Tailleur bi, numéro téléphone am c'est, bu fekkee bi am WhatsApp, 77 0 77 97 40. Dem leen ngeen seeti ñooñu te ñëwaat te dem jënd ci bagage yu baax yi. Yaay xool machine nga bëgg, nga dem côté machine. Yaay xool ay tissu de classe nga bëgg, nga dem xool tissu wala tailleur bi nga xam ne moo xew ci jamono muy Badara. Ndax Badara am na GP buy dem Canada, am na GP buy dem Europe, am na GP buy dem Amérique, Inde ba Chine. Kon dem leen ngeen seeti Badara. Ba pare ci dëkku nasaraan si la jàngee lii muy def, moo tax kum kubal nga kontaan. Temps yi nag Badara la xale yi jël, dem leen ci Badara nu mu gën a gaawee. Ay ca ñu daal di demaat ci ki nga xamante ne nii nag mënumaa toog fii ba jóg te duma ko nuyu, muy sama yaay ji Wañ Galo, Aram Wañ Naaru Bel. Maa ngi lay foon, Aram Wañ Naaru Bel, doomu ndeyu Daba Diouf ak ñoom Jo, ñoom Faya, sama maam Wali Yaxya, waa kër gi yëpp namm naa leen, ak Tacaara Mbay ak waa kër Awa Ndiaye Malick, ñoom Nafi Gueye, Guèye ma Sada Pendanaar ak ma Mali Pendanaar. Nee naa leen yéen tagg leen dafay neex, waxuma ci seen juddu waaye seen jikko rek nit mën na leen cee tagg. Mbokk ndeyu Maguette Gueye, madame Faye, mbokk ndeyu Biige ak Caama Dogo, ñoom ñëpp maa ngi leen di fóon. Kumba Dagg, chéri Mbay Sekk, yaayu Petit Touba, ak sama umpaañ Nday Sekk, chéri Touba Gueye depuis France, ak Tayibu Diallo, suñu jeeg boobu nga xam ne macha Allah, suñu umpaañ bu ñu jaaxalul benn yoon, ñi ngi koy fóon moom itamit depuis France. Ay ca bu leen fàtte ni kanam gi Amélia moo fi jaaroon ba mu nice. Bu leen fàtte ni tamit ensemble bi ma sol, wax naa leen jox leen numéro téléphone yi. Du ma def rek lu dul bala maa duggaat ci Facebook bi di nuyu nag Meta Balde, waaye di nuyu sama doom yi nekk Kaolack, Alaaji ak Babacar, ñoom ñëpp ak xale yi, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax. Ñooñu ay doomu caane lañ. Caane li ma naan ko taaw bu taaweekuwul, li ñuy waxal Youssou Ndour la ñu lay waxal, macha Allah. Taaw bi yërëm ay rakam, caane meng meng boor, yàlla na la fi Yàlla bàyyi ba xale yi màgg di la yóbbu màkk, ba ñun ñi nga xam ne ñooy say rakk di la fay bor bi ñu lebal ci barke Seydina Mohamed. Jigéenu Aline Tall Baye Fall, man nag Aline mooy sama séddoo. Ñun ñett lañ, caaney taaw, Aline a ci topp, man may caat, mais man Aline mooy sama séddoo. Caane Aline mooy séddoo, man Aline, ñun ñëpp Aline. Di nuyu madame Tall, chéri Aline Tall, Fatou Diawo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di fóon bébé Jaara. Ay ca ñu dem xool beneen clip ci Mawo Cissé bala ñoo tàggatoo, tàngal suñu yaram nag ba mu xamaa ma sumi sama dàll yi. Ah.
Ma xool clip bi may may bala maa sumi sama daal yi, ma xool. Ma mayee xaalis ba pare. Ma sumi sama dàll yi. Xaara, xaara, xaara. Acca, sumi naa ko. May ma mbara cuppe, may ma mbara cuppe. Acca, may ma mbara cuppe.
La ilaha illallah. Waay, dégg la muy mari mbaas. Benjamin Fossé la di ko te dëgg bi rek doomu princesse. Far fii yan wi dal na fa mu daan dal far far fii. Ko taxalool ñàkk lu mu takk takal la. Mor Talla Fall série àjjana ci faramaaren bu dee mari mbaa du mën a bokk ak ñeen di kalimba lu way doon mu dafay dëgër. Omar Sy góoru laal yoon Sidi Fa Benjamin ngi lay gërëm. Wuyaay. Wuyaay. Benjamin xippil xool. Doro Gaye ngi lay xool. Doro Gaye Séeri Karara. Wuyaay. Amadou Thiam Fatim Sey. Xoolal Awa Baba Thiam. Waay, déggal doomi Baba Thiam. Awa Benjamin ngi lay mari mbaal, yónnee na la gërëm. Awa merci. Ay waay, tàccu leen, tàccu leen lii. Bu ma bi ci Mbangu Njaay. Dere nga tubaay nelaw. Déggal naaru xaji ñiir. Benjamin yaa ñu war a jiir jiiral.
Laa ilaaha illallah. Waa lii lan la? Gumba mi ci mbango ngeen bi ci tuubaay nelaw. Donc may sa kura Ablaye, may sa kura, may sa kura, may sa kura démb jigéen tedd mbay Fatim Lam. Yegg si leen, dugg si leen. Soyez les bienvenus.
Mbara Cuppe. Efe Mbara Cuppe.
Benjamin, du ngeen ko tëj nii ngeen koy bàyyee. Baax na. Ah, Benjamin fi mu jëm ak yéen xamu leen ko. Baax na.
Benjamin, man chef de quartier ko ñu ñoom Benjamin xam naa ko, bind leen kayit jox ma, ma yóbbu ko ca chef de quartier ba ca Pikine, ngeen jug ci xale bii. Ah wa baax na. Ay ca, merci beaucoup yéen ñi àndoon ak ñun nag di seetaan setu bi. Am xam naa ni yéen bëgg ngeen, waaye maa leen gën a kontaan. TikTok am na ku ci nekk ku naan sama chérie yi na ngeen def, kooku laa bëgg. Kooku du ngeen ma ko xoolal kat yi si TikTok bi la nekk di ñu bëgg a rey, xale bu rafet boo amoo ko, doo ma ko tegal fii. Kooku ah mooy ñëw rek suba teel yoonam ci dara day naan ah sama séeréer yi na ngeen def, man daal xam nga lu ma daal du ma dugg sama néeg muy xeeñ supu kànja ba pare pare na de, tempsam yëpp da koy jël, nga foog ne day wax lu rëy, mu ñëwaat ne ah sama séeréer yi na ngeen def, ah maa ngi dem defar sama we, dégg ngeen, wane gannaaw. Déedéet, du Gambien de, mais sénégalais la, mais sénégalaise bu neex boo xam ne Madeleine la tudd, xale bu pop la nag, xam naa buñ ko génnee tam nga nopp ko, am na ku ko bëgg ba pare. Non, Madeleine dafa neex, danaa am sama série yi na ngeen def, sama office tey dañuy lekk lekk bu xasaaw, am ñëw nañ ba baalu ma ax, ma ne leen garaawul, ndaxte man it tamit dama leen di baal, ndax maa ngi pare suppu kànja bu bari netatu ci bureau bi. Non, barki Cheikh Béthio Thioune, lii di jàmm, bu ma wéroon dama fiy toj. Ayca, merci beaucoup yéen ñi àndoon ak ñun nag. Ah anamu indil ma ko, indil ma ko booy mat leen. Am sama série na ngeen def, bañ foog ne day wax lu neex, mu wax wan dem. Ayca, ñu ngi ciy nuyu waale ki nga xam ne mooy Khady Fall depuis Kaolack, di nuyu nag waa Kaolack yi, ñoom Alima Diouf, les Lions de Poté, sama lawbe bi mbay yaaram, dégg naa da nga am tout tànk, yàlla na màgg ba noppal la yow ak papaam. Di nuyu, thank you Mika, ñoo ko bokk, love you chéri Adja. Ayca, di nuyu nag sama yaay joo xam ne dafa muñal sama papa di ko sëyal te yàlla rex tax. Ah kooku nag ñu ngi koy wax yaayu Jaara, yaayu Ami, yaayu Abdoulaye, kooku la ñuy wax Mimi madame Niass, ah chéri Tamsir, jeeg bi nga xam ni ñun ak yow a toogandoo woon, ñun jug nañ ba dem, nga toog ba tey. Nee naa la sëy ak sëyantu, sëyantoog sëy du benn. Ah yes, ah yes. Mimi ñu ngi lay foon bu baax, chéri Tamsir Niass, waaye tamit macha allah sa jëkkër dafa neex a nekkal, neex a nopp, neex a toppatoo, il est beau, mignon, oh moo gars sûr Niass. Ay ca mi ngi noonu, ñu xaar Madeleine bi xool ko, jox leen encore numéro waa multi Leila multi média ñëw na Bima, moom ngeen di jot yéen ñi bëgg ordinateur wala seeni tablettu doom. Mi ngi nii, déglu ko, yokkal.
Coucou sama chérie, noo leen. Coucou sama chérie, noo leen def. Coucou sama chérie, noo leen def. Coucou sama chérie, noo leen def. Coucou sama chérie, noo leen def.
Indi beneen.
Coucou sama chérie, noo leen def. Coucou sama chérie, noo leen def. Coucou sama chérie, noo leen def. Xam Coucou sama chérie, noo leen def. Coucou sama chérie, noo leen def. Dama Coucou sama chérie, noo leen def. Coucou sama chérie, noo leen def. Coucou sama chérie, noo leen def noo. Coucou sama chérie, noo leen.
Kii laa bëgg, kii laa bëgg, ci kii lay tàggatoo. Madeleine, yàlla na ko fi yàlla bàyyi mu dund ba doyal. Suñu mbokk la, suñu rakk la, ma nga ba States su fa lay dund, États-Unis. Yàlla na ko fa yàlla may jëkkër ju baax ak mu nekk fa multimilliardaire, suñ borom boole ko ci njaboot ji nga xamante ne nii dañuy barkeel ci barki Serigne Saliou. Xale bu neex la. Ay ca, dañuy tàggatoo, bàyyi leen ak Bass Thioung bi. Kontaan nañ ci yéen, merci beaucoup. Khadim Cissé laa àndaloon, Jaxa Cissé maa damel borom maamu buur yi, ah doomu baayu Saliha Cissé, merci beaucoup. Sama cheikh yi, kooku sama cheikh yi, na ngeen def. Merci beaucoup Modou Sène, chéri Rokhaya madame Sène, bàyyu nen tuuti Modou, sama taximan VIP bi, su ma amul oto moom lay àndal. Ah kon merci Modou. Coucou sama cheikh yi, na ngeen def. Merci beaucoup Kati la Lion, talibé Serigne Saliou bi baax ci man, sama mbokku Salihat bi. Thank you so much Kati, my sister d'amour, loo dund doyul. Merci beaucoup. Tànki neen laa def, ah grawul.
Am lii Sénégal la garaaw, mais garaawul extérieur. Ah, am na. Merci beaucoup Sista d'amour Nabou Aïs. Xam nga defal sama jupe bi ba pare. Am coucou sama chérie yi, na ngeen def? Merci beaucoup Nabou Aïs, kooku tamit moo defoon son bi ba ngeen mën ma dégg. Merci beaucoup Nabou Aïs, kontaan nañ ci yow. Mention spéciale ci ki nga xamante ne moo chefoon équipe technique bi, muy El Hadji Mawo Cissé, chéri Amina Baye Mohamed, chéri ñaareel xaritu jëkkëram, ñaareelu Mawo Cissé bi tem rafet. Asi ngay wax ndax xam naa turam, kii wér na. Asi men, Asi xale bu pop bii moom de, ku ko nuyuwul bu la fekkee sa kër da lay dóor ba toog kaw. Asi neexalul benn gone. Asi maa ngi lay fóon ca ba muy teel. Aïcha, merci beaucoup Mao Baye Mohamed, chéri Amina ak Asi, thank you so much. Mao gisatuma Asi de, mbaadu mbaadu moo teree football xale yi ren nawetaan. Man dama gëj a gis Asi de, leer na ma ni moo téye balu gone yi. Dinañ ci wax. Dafa mel ne Asi moo ñu teree football nawetaan ren, mais j'espère que dina joxe bal bi Qatar ñu football coupe du monde. Kon baax na. Aïcha, merci beaucoup encore sénégalais yi partout dans le monde, fépp fu ngeen nekkoon di ma bëggee, ñi ma bëgg ak ñi nga xam ne dañ maa xaw a bëgg, yéen ñëpp I love you more. Yéen ñëpp I love you so much. Yéen ñëpp je t'aime beaucoup. Maa leen gën a like, bëgg naa leen nii la ma yàlla bindee, ma di leen bëggal ba àddina di jeex. Mon dernière émission, c'est aujourd'hui. Inchallah dinañ dajawaat du yàgg dara foofu la ca France. Ñu leen di wax ne leen Groupe Futurs Médias jox na leen rendez-vous ajjuma le 28 octobre ci inauguration bu mag boobule, suñ président réew di ko teewee ak yeneen kilifa yoo xamante ne macha Allah bëgg nañu réew mi. Wax tuuti, job lu bari. I love you vous tous. Thank you.
Mele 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 rek nga ne ma wax rek ñoom ratatati rek. Ay fi mooy Sénégal bu jiitoo waa ginnaaw di ratatati ñoom ratatati ratatati rek. Boo deful lu baax bu fayee la lu bon doom di ratatati ñoom ratatati ratatati rek. Moytul ma ki lay indil moo lay yóbbul toog di ratatati ñoom ratatati ratatati rek. Su ma neexee dool di baas moom moo.
Nga ni teg tikin rasaki teg lii na ma neex tikin teg mam jey yow doo ngay doos riki caas jër raw teg ay nii rek lañu koy defee wool ma Marie Louise Diaw riki caas riki caas riki teg doxal waay reki seki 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 rek jër ayo ay man dooma tere dund ey jàmm la woote ak ambiance.